Serigne Cheikh a ngoog ñu tombee tey, mbokk yi tànn bés bi muy bés bu mag. Xam nga wax na ci làmmiñu boppam ca Ndar ne defal naa Isa ibnu Maryam lu ko benn taalubeem defalul, gàddul naa ko mbuus. Allahu akbar. Am na benn mbokk artiste bu nekkoon dëkkoon fii ci Wokam, Joo Wokam lañ ko daan wooye, mais Isa Samb la tudd. Bind na ci Serigne Cheikh, tuddee livre bi Cheikh Tidiane Sy le communicateur. Daf lay wax bu tàllalee baaraam lan lay firi, bu ne lu muy firi, yi muy def yëpp la fa denc, la fa tënk pour wax la boo bëggee jëriñu ci Serigne Cheikh, geste yooyu danga koy maîtriser. Isa dama jokkook moom indirectement, am lu ma doon gëstu ci góor gi, laaj ko mu ne ma mais est-ce que xam nga ne Serigne Cheikh mosul def waxtaan ci béréb te juróom-ñetti yonent teewuñu fa? Am na koo xam ne nag kenn du tudd turam. Ma ne ko ah, loolu de li may tuddee sama bopp taalube Serigne Cheikh xaw ma ko. Mu ne ma nag bi ma ko xamee muy def waxtaan ba fii ñu toll, amul benn waxtaan wu mu def te juróom-ñetti yonent yi teewuñu fa. Ne ma waaw, maa ngi lay laaj ndax mook Serigne Babacar Sy ay frère lañ walla doom ak baay lañ? Ma ko loolu de xaw ma ci dara. Ne waaw, setu Cheikh El Hadji Malick la walla frère am la? Ne ko joo mu ne ah, ma ne ko loolu daal sa dégg-dégg ak sa gis ak sa gëstu fi mu yegg sama bés yeggagu fa. Ne ma taalubeem nga bay gëstu ci moom. Ma ne ko waa, mu ne ma il faut nag nga def effort pour fexe ba xam ndax frère u Serigne Babacar Sy la walla doomam. Serigne Cheikh waxalu leen boppam ne su ma neexee ma ne Serigne Babacar Sy du suma Serigne, fiñ ko tànqale lañ ma tànqale. Joo daaw la daaw jéeg la faatu, dafa faatu lum 6 mois lañ rawante. Pourtant murit la, joo Wakaam, du taalube Serigne Cheikh de. Maa ngi yore fii